Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi Baol TV, ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk na la fa jox la loxo. Mbokk nee leen saa su ne nii leen koy defalee fu actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko.
Fasum loobe
Waaye tey ñu dalal koo xamante ni nii yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy kan? Abou CFA. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Ku ne xam na ni làmb jamono ji yëngu na.
Yëngu na de.
Waaw, yëngu na lool.
Yëngu na kay wax.
Ndax jamono ji ku ne xam na ni Ama Baldé ak nga xamante ne mooy Franc def nañ seen face to face, coow li bari. Dinañ waxtaan ak Abou nag ci làmb tey, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité.
Dëgg la.
Waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek day jëmale làmb kanam. CFA, borom garab bi baax gi, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Naar Fall, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di la béggee, di la ñaan Yàlla su ma defal la jàmm ak salaam.
Amiin.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Ñu sant bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla defal tawfiq bu wér a wér.
Amiin yaa Amiin, amiin.
Defal ko mboolem mi jullit. Xam nga làmb moom ñun dañ ciy sawar a wax. Wax dëgg Yàlla làmb, parce que ñun ci lañ bokk. Voilà, te jot na jamono ji làmb ñu ciy wax, ñu ciy wax. Mais tout le temps rek bi ñuy wax rek dañuy wax suñu diggante ak Yàlla suñu borom. Wax tamit li nga xamante ne mooy sport bi tamit. Donc gis ñu fan yi coow li bari na ci làmb. Mais loolu ak làmb ñoo ànd.
Waaw, bari na de.
Comme li nga wax léegi léegi rek, comme li nga xamante ne mooy ci côté garabu impuissance sexuelle bi. Ñu ngi koy jaay ci partout dans le monde. Di ko jaay doomu aadama yi. Képp ku ci bëgg, da ngay woote 77 745 32 31. Ku am impuissance sexuelle, ku amee li nga xamante ne mooy hémorroïde, wala ku amee li nga xamante ne mooy ballonnement, wala ku xamante ne am jafe-jafe ci li nga xamante ne mooy ci côté néegu sëy, képp ku ci bëgg Naar Fall wala ndoxum siti, na ma woo 77 745 32 31, Naar Fall, ma déglu say laaj, ñu waxtaanee làmb.
Macha Allah. Am na solo. Yaakaar naa ni garab gi moom ku ko jël doo ko rëcc. Ndax bëri na ñoo xamante ni boole naa la ak ñoom, nga jaay leen ci garab gi, ñu may woowaat di apprécier.
Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la. Jàpp nga ci liggéey bi naar.
Non, kenn du yow.
Yow suma xarit nga.
Non, kuy jaay bëgg mu jar, garabu bayra amul abu.
Dëgg.
Xam nga la mooy bayra jaay?
Dëgg la.
Mooy li ngay jaay na baax, nit ñi bëgg ko.
Dëgg la.
Fu mu nekk nit ñi dinañ ko fekk jënd ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te yaakaar naa ne man naar kenn xamuma ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Te képp koo xamante ni day jaay loo xamante ni lu baax la, ma gis ko, dinaa ko wax.
Dëgg la.
Waaye di nuyu nag Jalla Messi, borom bidon yi xonk yi moom it.
Waaw ja.
Waaw, Jalla Messi.
Dëgg la.
Bidon yi xonk yi di wax gars yi nañ ko bàyyi xel. 70 façon sunguf lu composé ci butéel bi. Nee na ibbeekoo ngi ci biir, bayre, kaaraange, lépp rek mu ngi ci biir bidon bi. Ma koy bëgg bu baax a baax moom Jalla Messi, borom parcelle.
Ndeysaan, dëgg la.
CFA, ñu dugg ci waxtaan bi. Ndax ku ne xam na ni làmb jamono ji yëngu na. Làmb daa mel ñibbi na Alburax de.
Waaw, lamb ñibbi na Alburax, mais lamb ba mu ñibbi Alburax yàgg na sax. Waaw, nit ñi soog a gis rek fi mu ne nii. Xam nga tey boo xoolee Aziz yàgg na ci làmb. Def ci waaram dem ba ci biir. La mu bàyyi làmb, làmb soox. Kon Aziz warta bàyyi làmb, ñëpp dañoo war a jàpp làmb. Bi mu ñëwaatee ci làmb, mu ne ma ñëw mu en tant que promoteur. Man dama ñëw ci làmb en tant que sponsor. Mais su ma rak, su ma baay, Baye Ndiaye mooy promoteur, te Baye laay gunge ci làmb yi. Te gis nañ effectivement li nga xamante ne mooy li Baye Ndiaye def ci làmb. Parce que mu def ay performance am solo. Démb rek maa ngi gis benn interview Gora Mbaxal di suma xarit.
Waaw.
Waaw, suma waay la.
Gora Mbaxal.
Waaw, Gora Mbaxal foofu tuuti dama koy xaw a dévier tuuti rek.
Moom Gora Mbaxal.
Waaw, moom Gora Mbaxal, parce que dama dégg mu ne ñoom Aziz Ndiaye dañu yemale mbër yi ci làmb, te déedéet, Gora juum nga. Waaw, ñoom ñooñu làmb amuñu ci xaj ak seen. Yaa ngi comprendre? Voilà, boo xoolee Aziz ñu gën a tëgg ren mbëru parcelle la. Loolu boo ko xoolee xam ne kon kooku noonu am bu doon par parole waa Guédiawaye rek lay tëgg.
Dëgg la.
Ren tëgg na Ñang Baalo, tëgg na Tafa Mbër, tëgg na Talfa. Kan moo desati parcelle ku mu tëgg?
Journée le 16 bi rek ñetti mbëri parcelle
Voilà, am nga waaw côté boobu noonu góor a foofu Aziz lamb ko tax a jóg. Ah, Aziz du promoteur, Baye Ndiaye mooy promoteur bi. Voilà, loolu ay ak lamb ñoo ànd. Mais góor a tamit wax dëgg Yàlla di rafetlu tamit ay kàddoom.
Ah, génn na rek défier ñoom Aziz ne nañuy yemaleeg affaire yooyu, man na xaw ma lan la gis boo tax mu wax loolu.
Waaw, loolu bu mu dugg ci détail boobu. Moom dafa dëkk ay promoteur. Te promoteur dañuy tëgg mbër mu nekk. Tey ku jëloon ay wax jëmale ko ci ñoom Mansour Ba, moom góor a du ko neex.
Dëgg la.
Voilà, loolu ak lamb ñoo ànd. Amul benn yoon fu Baye Ndiaye wane que ne am na leen lu mu far ci combat bi. Baye Ndiaye buy far poosam la faral, sponsor bi la faral.
Maa la ko wax de.
Ñoom ñoo koy jox xaalis ah. Baye amul jot boobu.
Déedéet.
Ñoom seen am na ñoom Balla Gaye mooy seen mbër. Ñu noppalu ji. Fanaan ndox mu sedd. Yaa ngi comprendre. Voilà, di wax ne tey moom suñu frère la, moom Gora Mbaxal, te lamb da koy déglu.
Démb seetaan nañ ko ci plateau Alburax, ñu nuyu Maman National ci plateau yi rafet yooyu nga xamante ni mu koy def.
Tey voilà.
Guddi am na borom. Démb dégg nañ lu mu waxee, ñu gis commentaire yu bëri jóg dal ci kawam.
Waaw.
Ndax am na benn instant mu wax ba dugal affaire waaso ci biir ne Pël mënta nekk roi des arènes ci lamb ji. Ñu bëri di ko ñaawlu.
Ah.
Moom Gora Mbaxal.
Mu ne Pël mënta nekk roi des arènes ci lamb. Lamb mi sosoo ba léegi nag, waxuma la lamb Sénégal mi sosoo ba léegi. Ñaar nit ñoo ko yor. Pël, séeréer.
Pël, séeréer.
Kese. Depuis Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade. Abdou mu sant Diouf. Abdoulaye Wade.
Wade.
Tukulóor la. Diggante pël, séeréer ñoo yor réew.
Macha Allah.
Bi Sénégal sosoo ba léegi nag. Jamonoy maam ba léegi. Mais loolu erreur la.
Waaw, affaire waaso man bëgguma ñu koy wax ci làmb.
Ñun dañoo am ay mbokki njaago. Dëkk Guinée Bissau. Ñun bëgguñu kenn ko xas njaago.
Dëgg la.
Ama Baldé du jël, Ama Baldé sañul taxaw ci làmb ji wax jëmal ko ci waaso lu ñaaw. Loolu erreur la ci làmb.
Dëgg la.
Ñun suñu maam 37 combat la def, 137 combat. Falaye Baldé. Kan moo ko def ci làmb?
132.
132 combat. Kan moo ko def ci làmb?
Waaw, bëriwul de.
Kan?
Wala amul sax.
Amul.
Amul.
Waaw, kon buñ dugal affaire waaso ci làmb. Am naa ay xaritu njaago. Yaa ngi comprendre? Ñoom tamit am nañ ay xaritu njaago. Moom Gora Mbaxal am na ay xaritu pël.
Yu bari.
Yu bari. Yaa ngi comprendre? Kon loolu buñ ko dugal ci làmb, loolu baaxul. Loolu affaire ethnie lay indi. Buñ dugal waaso ci làmb.
Macha Allah.
Ama Baldé këram. Caat nan la?
Caat njaago la. Billahi.
Jeex na.
Ak bëgg Ama.
Ama rek lay noyee.
Billahi wallahi.
Yaa ngi comprendre? Loolu erreur la. Waaw, Gora sama xarit nga, mais bul communiquer ci loolu. Loolu day indi erreur. Gora yow pël yi bëgg nañ la.
Waaw.
Man pël laa te yow sama xarit nga.
Billahi.
Yaa ngi dégg? Bañu ma la parce que lu tax may bañ Gora, Gora day doxal làmb.
Dëgg la.
Day wax lu jëmale làmb kanam. Tey mënu maa toog ci làmb naan damay xas Gora.
Déedéet.
Mais nag bu mu dugal affaire waaso ci làmb.
Ci làmb.
Waaw, làmb waaso Waaso ñett yi amu ci yoon.
amu ci place sax.
Yaa làmb amul Yàlla, amul yonent bi.
Yàgg nga kaa wax de.
Amul sëriñu diine. Buñ ci dugal tarixa. Buñ ci dugal dara. Lii poom àdduna boobu ceddo la. Boo ci nekk Yàlla rëbb na la ba keroog nga cay génn. Kenn xamul lu mu doon. Nañ ci dugg rek ak xel. Père Birame Ndiaye nee na foofu mu dof la ku mus bàyyi.
Ku mus bàyyi.
Waaw, góor loolu bu leen ci dugal affaire waaso. Ñun man am naa ay xaritu njaago. Am naa ay mbokki njaago. Ah. Man duma xas njaago mukk ci àdduna.
Macha Allah.
Man dama fonk njaago yi. Surtout njaago ba teer yi. Waa Kayteer. Waaw, pap ñoom sumay xarit lañ. Man yaandu ñoom Agnès ay ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Mais njaago lu ñuy nekk nekk sa xarit le 16 yaa ngi ñoom du yomb.
Le 16 moom ñun kenn lañ ci amal contrat muy Franc.
François Gomis.
Kese lañ sekkal contrat. François est-ce que bu jëlee avance bi dina si jox njaago yi? Du leen ci jox. Waa këram lay joxe. Ama Baldé bu amee avance am, ñu siy jox.
Waaw.
Ñun fa même la ciy jox. Kon affaire waaso yi seen yoon newu ci.
Dëgg la.
Franc est-ce que amul ay Franc mun na am sax ay pël yu koy ñaan.
Dëgg la.
Ama am na ay njaago yu koy ñaan. Kon bon nañ génn affaire waaso ci làmb. Ama Franc du yomb. Combat wu xale la, combat wu garmi. Te Ama Baldé illeeru gumba la yor de. Day bojj rek.
Xamewul jaan jak jor de.
Déedéet. Bay day bojj rek.
Mais dañoo gis Ama Baldé ci signature mu mel ni ku xabtalu ku aalu. Jóg ba waat ci bàmmeelu baayam ne combat bi su amee 30 secondes lam fa dese ci reliquat na ko Baye Ndiaye jël.
Waaw, Ama noonu la mën a waxee. Parce que mbër la. Te mbërum penc la. Ama Baldé mbër national la, national. Du Ama Baldé Guinée Bissau da koy topp.
International la.
Gaabu di ko topp. Sinthiang Ousmane di ko topp. Ah. Boy Saare Moussa di ko topp. Saare Yoba di ko topp. Kolda, Casamance, Gambie, Pikine, Guédiawaye. Ñëpp di topp Ama.
Ah, loolay international.
Kooku mbërum réew la. Du mbëru koñ de.
Du mbëru koñ.
Mbëru réew la.
Mais ni mu signature tey Ama, ni mu signature tey, ban signature la lay fàttali ci carrière Ama Baldé?
Waaw, signature bi indiwoon na ko contre Gouye Gui.
Waaw.
Mais Ama mu ne wul wax, jëf la gën a mën.
Man de ba mu ne barki Serigne Saliou dama lay daan, sama xel dafa dem ci signature contrat mag fëgg la.
Waaw.
Dafa taxaw na ko barki Serigne Saliou dama lay daan.
Am na Ama waaye Serigne Fall, waaye Serigne Saliou la nag.
te ba bis ba ñëwee.
Waaw. Ama waaye Serigne Saliou la. Sëñ Abdou Karim Mbacké nag mooy Serigne, mais Ama dëgg Ama Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Mais moog sëñ Abdou Karim Mbacké kóllëre. Baayam ak baay sëñ Abdou Karim la woon, sëñ Fallou def Fallé Balde na mu mel. La ca baaja doom ak koy donnu. Te Ama dafa donnu baayam.
Mais ñenn ñi dañ na Ama xawta nawloo Franc.
Ak mu koo nawloo. La ilaha illa, kuy wax loolu xamoo Ama Baldé.
Nee na nawloo ko de, joxu ko cër.
Ama
Fu mu ko gis da koy minimiser.
Ama, mais Franc noonu la mel. Franc li mu doon def si yeneen théâtre ko Ama fay. Ama mbër mu gën a respecté Franc ci la bokk. Parce que ki muy bëre xale la ne moom. Am na doole ne moom. Ama ay millions la fay ci yaramam dem France. Franc fay ay millions ci yaramam dem France. Ama Baldé dafa respecté Franc. Dañuy bàyyi bañ a bàyyi, nañu xool kiy jaay produit bi ñuy jaay ak li am ci jour lamb ji. Ñoo Ama Baldé dañoo toll ci jaay lamb ji. Ñoom ñaar dañuy jaay, dañoo fay ay millions. Liñ fay Ama ak Franc fay guñ ko mbër. Seen génération kenn laalu ko ci cachet.
Ah.
Seen génération bii nii kenn musul laal cachet boobu.
Liñ fay Ama ak Franc.
Ak Franc. Bàyyi jaay foofu day liggéey. Ñàkk jariñu bàyyi foofu day liggéey.
Macha
Te tey damaa bëgg booy miniature nga miniature ma Baye Ndiaye ci écran bi.
Ci écran bi ñëpp di gis.
Ñëpp di gis Baye Ndiaye li mu def ci làmb. Bu seen bàyyi dekki woon tey, Baye Alé Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Yàlla na suuf ci kawam.
Amin.
Ay xam Yàlla na sedd guy.
Amin, amin.
Bu ñëwoon tey ci at du leen duñ changé seen toogaay.
Déedéet.
Am nañ jom, nangu nañoo liggéey. Te ñu ngi jël seen alal di ko bokk doomu adama yi.
Macha Allah.
Bu la yaa su may joxe kopp pour yow képp la. Mais bu la joxee pan dara séddale loo dañoo Baye Ndiaye ñu ngi séddale.
Ñu ngi seddale de.
Barke man dama géwélu kenn.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais man dama gis ñoom li ñuy def ci làmb. Bàyyi ñun journaliste daf ñoo jox nopp doyloo ñu.
Waaw.
Bàyyi amul li mu def te du ci waxtaan ak ñun.
Bilaay.
Bu ko neexoon mu demee ak fuggam ak dooleem. Ñaata promoteur ñoo nekk ci làmb, kenn musu ñoo laaj ci avis.
Bilaay.
Xool keroog li ñu Baye Ndiaye defal ci làmb ji passé rek.
Bilaay, bilaay.
Bu mu ne ñoo leen ba xaw a sës géew bi.
Wax dëgg Yàlla, ban ñëwee accréditation yi sax amul problème. Ban ñëwee ci loxo pël bu rafet la ko teg.
Amul problème.
Pël bu rafet jël ko teg ko ci suñu loxo, ñu dugg def suñu liggéey.
Non. Dëgg la.
Waaw, di ñaan promoteur yëpp nañuy def comme noonu. Nañuy def comme Baye Ndiaye ni muy def.
Billaay wallaay.
Bu liggéey jotee ñu yombalal ñu ko. Bu ko defee ñun ñëpp ñoo far. Mais 30 secondes yi Ama wax.
Waaw. Mais Ama lu mu gëm la. Ama daan 9 secondes la daan Bébé Saloum.
9 secondes.
Waaw, ci la daan Bébé Saloum. Tapha Tine mu daan ko ci ñaata? 20 secondes. Waaw, Ama mbër la di.
Kon bu dee 30 secondes ñu war koo gëm.
Bu ko gëm moo ku la jox añ jox la reer, bu la diggante gëm ko. Ah, bu dee la fanaan da ngay fanaan ba suba.
Léegi yow ma xam ne 30 secondes la wax ci benn combat. Ñaar combat yi ñu fi wax yëpp 9 secondes, 29 secondes la.
Waaw, 29 secondes.
Boo ko boolee muy Bébé Saloum ak
Ak kii moo Gris Bordeaux
chet
matul 50 secondes de.
taf taf de prix dib la de.
Waaw, xeex taf taf ngir dem arba yàgg fa. Ta ba dem.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Mais tey amul dara loo xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel ci Franc ci côté bëre.
Ama bu demee ba am lu muy bàyyi ci Franc xel na tekk ngembam. Xam ne mënul doon bàyyam. Ñu dem créer Jacob Baldé wala ñu créer Pokola. Xam nga man lamb jooju su may wax far laay waxee. Parce que man direct laay waxee. Ama mooy suma mbër. Man du ma hypocrite, du ma naa fekk démb góor mbaxal mu ngi insisté ma ne journaliste yi dañoo teewoon fi ñu féete.
Dëgg la. Waaw, am na neen am na journaliste yoo xamante ni gis na leen ñuy sibile.
Waaw, mais nag man moom bu dee man xam naa man taxul may wax, man xam naa góor man taxul may wax. Mais moom xam nañ ni Ama mooy nijaayu Abu. Man tey su ma mais tey sax même bu dekkul dara sa tey, man tey su ma jubee Franc daf ma war a daw. Ah, bu ñu waxante dëgg bañ a fen. Franc man sañ maa dem kër Franc.
Déedéet.
Lu ma fay defi?
Ak combat Franc ak combat bi ak combat li mu ko jaral.
Waaw. Waaw, lu ma fay def?
Xaru la de.
Ah man nag fii nag am say mbokk ngay ñibbi.
Xaru la de. Mais dama dégg ba làmb ji taxawee wala ba face to face bi jàllee, ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy ay nitu làmb nee nañ ci côté baatin nii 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 fi combat bi taxawee mu ngi ci loxoy Franc. Xaw ma nag yéen lan ngeen di nelaw ak mbokk yi.
Man de wax dëgg Yàlla, man affaire mystique moom Naar Fall du ma ci wax. Xam nga danga ma xoo tere.
Waaw.
Mais Naar Fall bu yoo xam man lamb jooju Naar Fall man góobu ci sax mystique bi am naa li ma ci gëm. Ama liggéey la doole ji mën a daan Franc, am na sañ-sañ bi, am na fugu bi. Te lamb sañ-sañ la.
Dóor mu daanu mën na ci am ci combat
Bu laa mën na ci am parce que ñu may dañuy xeex.
bi.
Te Franc du arrière góor, te looloo tax lamb ji di neex. Ama du reculer góor, dañuy tase.
Mais dama gis benn jour bañ dajee arène nationale, Ama dóor ko, Franc daw jël ko.
La daj.
Ñëpp ne Franc loolu lay bëre. Te man combat yi ma seetaan ci Franc yëpp, adversaire am bu ko dóoree balaa mu lay songu, une deux la lay dóor daw songu la.
Waaw fay Franc une deux ba muy xeex saa bu xeexee une deux day jël la. Franc mbëru di xool diggante fii ak fii lay bëree. Te Franc pied bi Ama teg arrangé wu Franc. Dañoo waxante dëgg, lamb la ñuy wax. Yaa ngi comprendre? Pied bi Ama teg ci lamb arrangé wu Franc. Franc boo téye ngem du bëre. Franc mbër muy naax la. Daan ay jamono Franc jamono ji muy bind poids léger mbëru mbot kan la woon da doon mbot. Franc mënoon na wet. Mais Jamono ji ñu toll poids bi mu jël. Te erreur la ci combat mu Ama Baldé. Ñoom ñaar ñëpp kenn waru ci utiliser mbot. Loolu erreur la ci làmb yooyu.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Mais di wax ne daal Rafal, combat bu neex la. Ama Baldé bëre Franc. Li ma faral Franc amal sama su ma jox ma sous-estimé Franc. Def na fi dara. Franc daanaan la ci làmb.
Daanaan la de.
Def na CEDEAO. Def CEDEAO. Tournoi yi fi nekk yëpp jël na ko. Mais nag day bëri mbëru arène. Te même mbapat moomu noonu. Ama dafa toj mbapat. Ama VIP, Ama mu ci gën a mbapat. Ama dana Ama bëri na fëgal tey. Xëy na final ak Mbaye Tine fii. Ñaari boulangerie. Ama da doon bëri fii tey arène ba dafa dem ba gars yi tere ko ko sax. Ñi muy àndal. Ñu ne Ama arrêté mbapat bi. Concentré ci arène bi. Am mbëru mbapat am na, mais Ama mbëru arène la.
Mbëru arène.
Mbëru mu mën bis. Guerre yëpp guerre la.
Mais ñenn ñi nee naan Franc ay mbokkam dañ ko xaw a seetaan ndax keroog la xew 2STV, ñenn ñi ne ana ñoom Gora Sock fu ñu nekkoon, ana waa Parcelles fu ñu nekkoon.
Waaw, damay déglu nag. Lambu dafa am nuñ ko nu muy doxee. Suba am suba ngeen convoqué.
Suba.
Dañu war a wuyu ci CNG.
Ak Franc Ama.
Ama maa ngi dégg ay ñaan ñang baal na ci ñang baal lu ci yoonam ku di Baye Fall.
Mais Sokh bu ndaw da cee dugg.
Sox ba la fu mu nekk.
Ikiri Fallaye.
Jeex na.
Ñang baalu nekkul Parcelles.
Déedéet, ba Franc ba ko écrit. Est-ce que Franc mos na xëy benn jour ci combat ñang baal nañu waxante dëgg, mu ñëw assisté ñang baal entraînement?
Mosoo ko gis.
Yow boo ko gisee wax ma.
Ah, man de.
Est-ce que Franc ñang baal am na combat mu ñëw jàppale ko contact? Est-ce que Franc ñang baal am na bés mu yëkkati 100 000 wala 500 000 ne ko ñang maa la jàppale lii sa combat? Ñang bañ ko ajee, Franc daa génn wax nañ baal ñang.
Te yëpp Ama da koy defal Sokh bu ndaw.
Yaa ngi dégg? Sox dafa am, mais bien sûr lu ma xam ak lu ma fi gis. Sox bu ndaw amee combat, Zil Balde comme moo jur Sox bu ndaw. Zil Balde comme moo jur Sox bu ndaw. Zil Balde. Te gis nga combat Sox bu ndaw, Zil Balde mu ci sonn ak nu muy taxaw boy bi.
Billaay. Ba ko Talfa daanee, dégg naa feebar na ko une semaine.
Parce que Sox bu ndaw équipe Faye la nekk.
Mais ñenn ñi dañoo dégg ay polémique, ñenn ñi ne Sokh mu ndaw dafa yoroon jàmm. Te ñun moom wax dëgg Yàlla man fa laa nekkoon.
Ak a yaru.
Man maa ngi foon jàkkaarloo Mais gisuma jàmm.
Man maa ngi ci biir xeex bi. Man duma faram de. faram daa mari ne Faram daa mari ne faram dafa daw.
Gisuma jàmm, gisuma ku yor jàmm.
Faram daa daw buur yëre daa xoteeku. Man duma daw. Man maa ngi woon ci biir.
Daa daw moom.
Mais ba kur ba ñuy tàkkee.
Daa daw.
Xaw naa réer tuuti.
Mais man li may wax mooy Sokh bu ndaw gisuma ko mu yor jàmm.
Sox bu ndaw moo gën a yaru ci mbëri.
Billaay wallaay, man mi daf maa rus.
Ba ci booy bi muy bëri sa Mbàkke Fay, booy bu yaru la. Mbër mu yaru la. Sox bu ndaw dafa yaru. Sox bu ndaw du doxantoo sox ci ba doxantoo jàmm.
Ndeysaan.
Sox bu ndaw mos ngaa dox guddi ba tase moom ci mbedd?
Mukk ci àdduna. Mosuma ko gis guddi.
Ah.
Sama gisanteeg moom xam ban heure la yem? Heure bi ikiri Fallaye di jeexal entraînement tas.
Kon loolu ay accusation lañ bàyyi, loolu doomu jàmbur la, kenn du yàq doomu jàmbur. Am na ay ñu ay waxkat de, ñun ay waxkatam lañ de. Kooku suñuy fils la. Yaa ngi comprendre? Ama mooy xeex ak Franc. Man mii su ma fa jëloon damay sot doom parce que sos la boobu.
Waaw.
Ama mooy xeex. Abu Sefa toog di xool. Su ma jotoon Franc ma koy dugal coup.
Waaw, ñi naan Ama warul woon xeex ak yooyu.
Ama doon xeex du Ama bu ko fay da koy dugal.
Lamb coow.
Lambu coow la.
Maa la ko wax de.
Franc ay duma la avancé ko ba lambu jeex.
Maa la ko wax de. Fu ñu daje.
Ay Duma fu ñu daje. Duma.
Duma ba mu Macha Allah.
Duma ba mu tëdd. Si ses bu ñu fa demaatee. Bu yeba nañ jël àddunay gendarme teg seen diggante, sinon lu toll trafal ay ñu lappi. Lippe men mais ka men lippa bo.
Mais lii lan la nii? Lii lakk la wala xam?
Ɗo men ka men poccam ba ha ba suula.
La ilaha illallah. Macha Allah. Mais dañoo seetlu sa émission yu bari. Li ci mujj mooy bi nga def démb Bantamba TV.
Waaw.
Mooy nuyu sama xarit boobu Alaaji Baye Balla Mbuub.
Bay ballu.
Ak ñoom fa invité woon ñëpp, sama xarit bi mu invité woon Alaaji Makan Ndiaye. Ak képp ku nekkoon ci plateau bi nga nekkoon fa. Mais dañu seetlu saa booy wax ci Falaye Balde tur xéewal. Ñu bëri ne lan moo waral lool.
Waaw, du dara nag. Suñu maam, maanaam état bi dañ koo naxoon quoi, ñoom Senghor. Ñu fi nekkoon quoi, xam nga ñun tey.
Tey nag bul jooy.
Non, jooy ma de.
Voilà.
Léegi dañuy waxtaan naa si.
Voilà. Waaw.
Dañoo mos a waxtaan man ak moom. Mu ne ma hee maama, maam la ma doon wooye, mu ne ma maam, billahi, mu ne ma bu ma état fayoon li ma waroon a jox sama alal. Mu ne ma abu yéen ñëpp ku ne dem kër.
Ndeysaan.
Mu ne mais boobu damay bëre ñu koy jël. Di tabax ay siège PS. Lii ñu koy fay ay lempo. Tubaab bi ñëw di organiser ay festival, di indi ay millions ci dëkk bi, état bi di ci tëdd may bëre. Xam nga loolu dafa daw yaram. Léegi ndeysaan nga xam ne ci jàmbaar ji mu doonoon. Maanaam moom dafa def dara ci réew mi. Te ci ñaxam la ko defee ak dooleem.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Dooleem ak ñaxam la ko defee woon. Mu def ko tamit avec plaisir. Tey am na ñoo xam te ñu bari ñu tudd seen i maam ci réew mi. Dëgg la, mais ñun tamit suñu maam la dafa am def ci réew mi tamit.
Ndeysaan.
Ñun ay surtout Falaye Baldé lañ te rusuñu ko.
Suñu maam def fi lu ñàkk jom, wax fi lu ñaaw, yaa fuusu.
Macha Allah.
Góor pire, góor tigi. Léegi nag Ama Baldé moom, Ama Baldé seen kër la yaru, këram la yaru.
Ndeysaan.
Baayam moo ko yar. Falaye musul tëdd tëralu Ama. Fu musa toog Ama ngi ci wet gi.
Ndeysaan.
Falaye lu mu lekk jox Ama, yëre Ama sax Falaye ko doon denc.
Ndeysaan.
Moo tax Ama Baldé buy ñëw ci làmb fugg boobu lay ñëwee. Am Falaye Baldé mooy ñëwaat ci làmb. Te Ama mii ngi gis war day Franc. Ah, Falaye ñëw de. Gintee ci rek ndawal.
Mooy ñëw de.
Mooy ñëw.
Macha Allah.
Te lu ñu am yaakaar la. Noonu lay def tamit chaque jour rek, xam nga. Làmb daal ku ne say mbokk ngay woo. Naar Fall.
Waaw, kontaan nañ Abu, looy tàggoo?
Min noon nodda Fuladu piiw, kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni. Kala biyoɗo bimami o bimi o, minen noddama Naar Fall. Minen ngala kala biyoɗo bimi bimami o, minen noddama e o combat. Kala pullo ɗo woni. Pullo Guinée Bissau, pullo Kolda, pullo Casamance, pullo Fouta Toro, Mali, Kay Mali, Tombouctou. Kala ɗo biyoɗo bimi bimami o.
Tombouctou xeex bu méttee fa amoon.
Aduna, minen noddama are o combat. A nanina pullo Masina, pullo Niger. Kala biyoɗo bimi bimami o. Enen koyen fulɓe. Enen kippitani o mbiru biyeteɗo François Gomis. En ñaagani Ama Baldé, Allah waɗana ɗum jombu laaɓɗo poy. Enen pii fulɓe, awa nannganen koye meɗen, kaɓanen mo. Ɓay jooni ko affaire leñaagu ɓe nattini heen, woto yo yaadu e leñol mum ngol. Min ñaagani Ama, yo Allah waɗan mo ndam. Ha, Ama, yo Allah hokku ɗum ndam. Ndam, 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 ndam laaɓɗo poy.
Machallah.
Mi ñaagi, ɗum ñaagimi barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Ɗum ñaagimi kadi barke aduna he. Naar Fall, loolu laay woote sama mbokk pël yi, di woo ñëpp, waa Guinée Bissau ñëpp di leen woo. Mais tamit di nuyu suma sëriñ, suma wasila, sëriñ Modou Touré. Di wax ne màggal Cheikh Ahmadou Bamba Touré bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy waajal le 29 la. Waaw, di jël nuyoo bi di ko jox si loxo sëñ Modou Touré. Na ma ko àggal ñëpp. Famille Touré Touré bi. Nuyu sëñ Mababou Gueye. Bu baax a baax, surtout Cheikh Adama Gueye. Ñu ngi nuyu tamit ki nga xam ne mooy sëñ Kamal bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, moom la ma sëñ bi dénk.
Ndeysaan.
Waaw, moom sëñ bi daf maa jël dénk ma ki nga xam ne mooy sëñ Kamal. Sëñ Modou Touré nag nii ma mel tey moo ma ko def, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Koo xam ne Abou Sefa démb, Abou Sefa tey jii.
Waaw.
Waaw, différence am na.
Am na de.
Waaw, di wax Touré Mandi Ngoore. Yokkal ñaan yi. Maa ngi sa ginnaaw, sama wasila, sama kilifa. Yàlla suñu borom may def fan wu gudd.
Ni ko ñu ngi ñëw ci Kazu Rajab bi.
Incha Allah, Kazu Rajab bi, Naar Fall bi bul dal fenn, kër Sëñ Modou Touré, incha Allah la ñuy ñëw.
Incha Allah.
Sëñ Modou Touré, incha Allah rabi. Di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko jàmm ak salaam, suñu sëriñ bu baax boobu noonu. Borom xol bu rafet bi, xol bu jamaa. Di ñaanal, di ko ñaanal tawfeex. Billahi, démb sax maa ngi dégg ñaa Abu, ah, man la ñooñu duñu wax ci làmb.
Ndeysaan.
Déedéet, ñooñu duñu wax ci làmb, ñooñu kilifa lañu. Te kilifa du wax ci làmb.
Ndeysaan.
Naar Fall, dina ñaanal jàmm.
Jaajëf, Jaajëf.
jaajëf Naar Fall. Tey suma xarit.